Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen bal xaq, di leen balu xaq, te di ñaan Yàlla boole ñu bal. Ñu àndaat ak yéen seen émission bi nga xamante ni moom mooy Safahatun min liqaa'il udaba, bokk ci émission yi nga xamante ni Al Afia TV daf koy faral di amal, lépp rek ngir jëmal kanam li nga xam moom mooy xam-xam. Tey ñu ànd ak sëriñ suñ mbokk di Sëriñ Moustapha Mbacke May, fas yéene waxtaan ak moom ci ay tomb yu am solo. Incha Allah dana gën a leer ci buñ duggee ci biir thème. Tombeek alxamis di 18 ci rabiu sani 1442, ba tey tombeek 2 fan ci décembre ci atum 2020. Ñu waaw tombe ba tey 3 fan ci weeru décembre ci atum 2020, nekk fii ci Tasnim, nekk benn maqar bu bees boo xamante ni taabix la ci muassasatul Rafida li dirasa islamiyya. Comme bala ñoo dugg ci biir thème bi carrément, dañuy bàyyi si Moustapha, bu ko defee mu daal di nuyoo, présenté wu, bu ko defee ñu mën a door émission bi bu soobee Yàlla, incha Allahu taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sama sa Njaay, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di mbokki di nuyu mbokk yëpp te di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fépp fu mbokk di déggee suñu kàddu rek, ñu ngi leen nuyu te di la war ma te di la jox sa wàccuwaay bu baax, te di la nuyu ci sa sant, di am mbégte lool nag ci ñëw fii ngir fekke jotaay bi tey, incha Allahu taala. Nekk loo xam ne di Yàlla danañ ci bëgg lool, fas yéene ko daloo tey, incha Allahu taala, jël ko ngir luñ ci mën rek ñu def ko ci bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw kay, sëñ Moustapha, macha Allah, matal na loolu te tënku. Léegi bu ko defee ñu door émission bi, daf mel ne waxtu dañu xaw a xoj lool lool, te ku nekk daa am ci ay yitte yu war nekk. Ponk bu njëkk moom ci wàllum taqdim lay doon, comme ni ñu ko baaxoo defee ci sa morom yi fi jaar yëpp, mooy nga xamal ñu yow yaay kan. Taqdim nag day lamboo li nga xam ne mooy sa taarixul wilaada ak fi nga xamante ni fa nga gane àdduna ak lu aju ci sa wàllum jàngum alxuraan, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, si am sa loolu laaj bu am solo la, muy wax taarixul wilaada ak makaanul wilaada it ak zurufu dirasa alquraaniyya yëpp ñu leeral ko. Man Moussa Mbacke May lañ may wax, comme ni nga ko xamee, Mouhamadou Moussa Mbacke Cheikh Maimouna la dàkk sama bopp daal. Maanaam ku nekk am nga tur woo xam ne bëgg nga ñu la koy woowee. Bind nag laa koy faral di def, waaye du ma ko faral di wax, xam naa day xaw a gudd ba ëpp. Mouhamadou Moustapha Mbacke Cheikh Maimouna. Sama waajur góor tudd Sëriñ Mor Mbacke May, doomu Sëriñ Cheikh May. Sama waajur jigéen tudd Soxna Muslimatu Mbacke, doomu Sëriñ Modou Abdul Qadir Mbacke. Maa ngi gane àdduna nag atum 2002 ci miladiya, mooy 2002. Touba Mbacke fii laa juddoo, ci dëkk bi laa juddoo, Touba Mbacke. Ba nga xamee ne dund naa ba am lu tolloog daanaka juróom-ñaar, juróom-ñett, comme ni nga ko baaxee fii, nga xam ne noonu lañ baaxoo suñu aada ci Sénégal, laa dem jàngi alxuraan karim, yóbbu ma ci daara ji naan daara suñu soxna bu nga xam ne soriwuñ suñ kër. Ma nekk ba fa laa doon jàngi. Su ma fa xëyee, dama fay xëy jàng ñibbi, nga xam ne damay xëy dem, su ma fa yeewoo, su yendoo ba ngoon, bu añ jotee ma añee fa, yendoo ba ngoon soog a ñibbi. Xam du ma def comme ni xew léegi, nga xam ne da ngay kii, da ngay jàng ba añ jot nga dem añi, boo di dikkaat. Dama yendu ba ngoon. Xam naa kër gi moom boo nekk gone, boo ne xew la jël, dañuy bëgg nga yenn ci daara ja ak yooyu. Ma fa daan yendu nag, mu xawoon métti loolu, nga xam ne jaral yenn saa sax mën naa dem ba ci daw, xam dañ naan demal jàngi, boo génn daal dugg ci benn roq nekk fa ba midi nga wala bu ngoon nga wàcc daal dem. Ba fa nekkee ne fa laa nekk, fekk fa sama ñaari mag ñoo xam ne fa lañ nekkoon it. Sama benn mag bi sax laa fekk ba ci yàgg am sama beneen mag bu fa dikkaat, ñett yëpp ñu nekk ndoo fa laa jànge ba tool iqtarabati saatu. Waa xëy na dóor ak yooyu, ay dóor ak yooyu, xam naa gone da ko dul xaw a tàmm, boo koy dóor yenn yi, xel mi lu mu neex neex sax mën naa xaw a kii, mën naa bañ a mën a mokkal bu baax a baax. Njàng mi xaw a yeex nag, iqtarabati saatu léegi ñi daa ma fay jëlee ak guddi, daa ma yóbbu taarix ku ñu naan Sëriñ Maamad xam sa diine, Sëriñ Jili nekkoon fa den fa jàngale. Mu nekk guddi goo xam ne guddi gu neexoon la ci man nag, mooy bàyyi gi ma bàyyi woon noonu, ndax daal jooyu dóor gi daanaka daa xawoon a metti ci man, moo taxoon daanaka boo bàyyee rek da ngay bëgg lool. Waaye daara moom noonu la baaxoo moom, ba nga demaatee fii da ngay bëgg a bàyyiwaat, ndax dóor fay am moom daanaka da ngay bëgg di jàng te duñ la dóor, te loolu mënta ne moom daanaka. Ba ma fa demee it yàgguma fa, Ndax foofu moom daanaka Sëñ Jiil daanaka ni muy jàngale da ko tadbiir, moom da ko tadbiir bu baax a baax. Dafa am xekma ci jàngale, wax dëgg Yàlla ko ca may. Ba nga xam ne yàgguma fa sax ay 3 at, 4 at la fa am. Diir bu gàtt tama tàmbali waat, maa tàmbali waat diggante bu gàtt mokkal naa fi ba bàyyi. Ci atum 2014 ci laa mokkal Alxuraan karim, daal di tari comme ni nga ko xamee fii, tari conférence, nga xam ne moom mooy wane ne da ngay dikk ñu coq la, laaj la ñetti laaj, mu wane yow mi mokkal nga, nga def ko ci kanam mbooloo mépp, amaamal jamaahir. Léegi boo ko defee ba mu jàllee ci bër gi bi nga xam ne ci koor gi la noonu conférence bi jàll, ci koor gi ma daal di bàyyi.
Leerale am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Lim ne daara yu bari yoo xamante ni jaar na fa, mel ne daara yi Sëñ Maam Xam Sa Diine, nekk waykat, nekk borom xam bu mag boo xamante ni xam nañ ko fii ci biir dëkk bi. Laaj bi nga xam moom moo ci tege nag, Sëñ Moustapha, léegi dañuy leeral lu aju sa wàllum jàng xam-xam, naka nga askanoo ci biir Muassasatul Afia di Dirasat Islamiyya ak yenn expérience yi nga xam ne jot nga ko fay am wala jot nga ko fay dund.
Waaw, jërëjëf sëñ Amsa ci laaj bu am solo boobu. Comme ni ñu ko baaxoo, nga xam ne boo mokkalee Alxuraan rek da ngay ñëw ci dem directement dem jàngi xam-xam. Nga xam ne moo dikkee ba ñu waaj wéy daal, ma bëgg a dem tàggu sëñ bi sama baay, bëgg a ñibbi waat, mu daan ne ma demaatoo daara jooju, dafa am feneen fu ñu la yóbbu ngir nga jàngi. Daan ma booleeg kuñ naan, nga xam ne daanaka mooy loxo nday juróom ma ne sa ko kuñ naan Sëñ Fallu Gànnaar, rakki Sëñ Maam Xam Sa Diine, mu boole ma ak moom, mu yóbbu ma ci, mu indi ma ci daara ji. Xam naa moom sax moo ko booleeg Abdou Lahad ndax moo ko xam. Mu boole ma ak moom kuñ naan Sëñ Fallu Gànnaar, mu indi ma fii. Ak samedi la woon, mu indi ma fi ci ngoon gi. Ba ma dikkee fekk it ñu soog a weddi, comme daara ji nga xam ñi ngi soog a weddi ñoom tamit, naa ñu bëri dañuy weddeendoo. Noonu lañ kiiwee rek daal di ñëw ci daara ji Muassasatul Afia. Amoon ci mbégte lool sax moom, bi ngoon gi ñëw sax dañ cee béggoon lool sax lool, ak donte xamuñ fi ñu jëm sax, waaye dañ cee kontaan. Dikk nag fekk fi suñu morom, dund fi ay expérience yu bëree bëri te jaar yu bëree bëri yoo xam si ne jaar nañ ci. Ba ma dikkee it fekk fi ñoo xam ne dëgg Yàlla nit ñu baax lañ. Ma dikkee daanaka sama morom laa fekk. Man laataa may dikk sax loolu lañ ma waxoon, dañ ne ma fi nga jëm nii bul ci jaaxle, ndax boo demee say morom nga fi fekk. Li ma waxoon sax loolu la ma waxoon, daan ne ma boo àggee am na doomi Sella Jaa ci sa nijaay sa maam, boo demee am na ñaari doom yu fay jànge, boo àggee bul jaaxle, xamal ne say mbokk doo nga fa nekk. Loolu la ma waxoon. Di ma doon ma junj Abdul Baqi Bousso Bouchra ak As Bousso, ku ñu naan As Bousso. Léegi ba ma dikkee ma fekk, comme ni ma ko waxee, ma fekk fi nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu, wax dëgg Yàlla. Ma nekk dund ak ñoom, di ànd ak ñoom, xam fi ñu bëree bëri it, ndax ñu bëri bëri ñoo fi dikkoon, waaye xamoon naa ne naka jekk. Ku mel ne Abdul Baqi Khalil xamoon naa ko, te moom bañ dikkee ñoo fekk noonu lañ fi fekk ndoo fi it, dikkandoo fi Mouhamed Bousso, ku ñu naan Mouhamed Bousso, yaakaar naa ñoo fi dikkandoo ak Mouhamed Gueye ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne ñoo fi dikkandoo ci même bis bi lañ fi dikkandoo. Ñu nekk ndoo fi nit Yàlla, dëgg Yàlla suñu borom jàppale. Ba ma dikkee fekk naa fi benn groupe boo xam ne moo fiy dox, ñaari groupe la sax, benn bi ñuy def bac, benn bi ñooy groupe première bi, nga xam ñaari nga xam ñoo doon jàng Tasawudu Sixaar ak Nahju ak Jawhar ak ñoom seen. Waaye bu ma dikkee fekk naa ñu rew lu bëri bëri, ndax Jawhar dikk naa fekk ñu toll iza ta'ayyanat najaasatun xusil ta'abudan bi mutlaqil maa'il mahal. Ba ma dikkee foofu laa fekk ñu toll fa, waaye ba ma dikkee rek ma continuer rek ànd ak ñëpp rek, jàpp ne comme war naa ko mën a xam. Waaye teewul dana xaw a metti, ndax comme na ngay soog a jàng jëlal ñetti téere day xaw a metti ci yow bopp. Nax ji fekk naa ñu xaw ko jeexal, ndax bi daanaka dem nañ ba ca mujj ga ma dikkee moom sax jëluma ko, moom mujj ma ko jël. Fekkee Tasawudu Sixaar yi ba ma dikkee fekk naa ñu koy waaj a jeexal, ndax ba ma dikk ndax dama fa ma nekkoon ci daan Alxuraan dama ko daan jàng, dama fa daan jàng Tasawudu Sixaar ba toll ba ay yëfut ka ci way yëfut ko yu bëri yi, baabu aw jim ala ma ay yaqdi ma qad faatuhu xalfi am quddima. Ba ma dikkee te it fekk naa ñu xaw ko sori, man tamit ma ànd ceeg moom rek, waaye taxul daanaka téere yooyu ma xawoon koo dégg loolu, ndax booy soog a dikk fekk ngay soog a jàng Alxuraan, li nga xam mooy jël su mun nangam, boo dikkee ñu jox lu bëree bëri ba noppi tam moo mokkal ay way wala xeet yooyu, waaye sa xel mi mën naa xaw a kii tuuti, am daanaka doo ko xaw a tàmm. Loolu moo taxoon mu xaw a metti. Ba ma dikkee it comme ni ma ko waxee sànq, ma nekk fekk ñu bëree bëri bëri ñoo xam ne xamante naa ñoom, ñu bëri bëri daa ma jàppale it ci njàng mi. Nga xam ne Mouhamed Bousso moom daanaka maag moom fu ñu toll ñoo daan ànd daan topp, ndax ñoo fi dikkandoo te ñoo daan dend yi bu ñu daan jàng. Téere it xaw bëri ma ci man lool, ndax dafa am téere yoo xam ne ci même at mi dañ ko daan jàng, te téere yooyu xaw ma sax lu muy firi daanaka. Am na téere bu ñu daan jàng, xaw ma luga arabiyya, xaw ma, yaakaar naa noonu la tuddoon, luga arabiyya, mu nekk téere bu jafe-jafe boo xam ne da ngay jàng ba sonn, waaye baatu français yi ñu lay wax see doo xam. Ak téere yu bëri bëri Dëgg la it, wax dëgg Yàlla ma fekk fi ñoo xam ne te it dañ lay jàppale, ñoom duñ la bàyyi noonu, xam nañ ne kii woo waaye dañ lay jéem a jàppale. Comme Cheikh Abdou Baaxe Boussra moom daana ma jàppale lu bëri bëri, ak ku ñu naan Cheikh na mag nga xam ne moom daanaka Cheikh na Bousso Bachir nga xam ne moom daana ma mën na arbain, yaakaar naa moom ko njëkkoon toppal ak naxaw, waaye taxul daanaka moom téere dañ lay wax ba sonn, waaye da nga xam daa mel ne doo ko mën a xam rek. Bañ defee noonu tey ma jàng ci at mi ba compo yi dikk, ba compo yi dikkee te it comme nañ ko baaxoo ñu jox la ñaari fooy, waaye jamono yooyu ñaari fooy ñu la jox daanaka benn baax sax doo ko tontu, tuuti nga cee xam, tuuti tuuti nga cee xam. Ma dem joxaat fooy nga xam ne ba ñuy jàll résultat man moom xam naa ne moom duñ ma tudd moom, xam nga maam jëmmi tiit sax nekkul sama xel bi, tiitu ma def ma dara moom, ndax xam naa ne moom naka jekk duñ ma tudd moom, ndax xam naa ne moom lii du ma jàll. Naka noonu ma nekk fi, yaakaar naa def fi ba tey jii ma am fi 6 at di jàng téere yu bari bari, ma ànd koog nit ñi ba di ànd koog sama morom jàng ko bu baax a baax. Ba ci at mi ñu dikk ñu ne dañuy posé iqtirax ngir def bac, te it ñu posé moo ko ma jàng ko rek. Moom bu ñu la tegee dara moom lu mën ak donte xamoo ko da nga jéem a mu xaama rek mu xaatara rek jéem a xool la nga ci mën na nga def ko. Ñu def ko tamit suñu borom dimbal ñu defal ñu tawfeex ba niñ ko amee ñu bëggoon ko noonu, alhamdulilahi taala.
Waaw, macha Allah, si Moustapha, leeral yi am na solo lool ci googe la wàll. Léegi dañuy laaj ba xam lu aju ci wàllum bind wala waa bind comme ni nga ko xamee alkitaab, ba xam yaa ngi ciy yëngu wala déedéet.
Waaw, jërëjëf sëñ Amsa ci laaj bu am solo boobu. Comme ni nga ko xamee rek, nit kuy jàng wax dëgg Yàlla ak téere yoo mën di jàng rek war ngaa jéem a tàggat sa bopp ci bind, ndax li ñu naan al axzu wal ataa moom nit ki bu ñu lay jox dara war ngaa fexe bay defaat dara yow tamit. Li ngay jàng boo ci sukkandiku bu jëm koo dégg dégg wér, baat dinañ ko xam nga xam ko wér, baat bu nekk nga xam fi ñu koy jëfandikoo ci maanaay bu wér. Boo jàngee jàng mu wér si téere bu bëriwul sax mën ngaa bindu tam teewul sax boo ko jàngee fu ne neex mën ngaa bind. Xanaa la ngay bind kay dañ ne baax na loolu baaxul, waaye kay bind moom war nga ko mën a mën, ndax jàngee baat yoo xam ne boo ci sukkandiku mën nga ko composé. Kon bind moom daanaka comme nañ ko baaxoo woon, yenn saa yi ñu bindloo tamarin wala ñu bindloo dara, wala yenn saa yi ñu gis dara mu mett ñu wala mu neex ñu ñu bind ci. Kon daal bind danañ ci faral di yëngu, yaakaar naa mënees na cee indi lenn rek, jàpp ci lenn nga xam ne ñu doy doyloo ko rek mu suñ ci doyloo rek mu wutu yeneen yi. Am na ci yoo xam ne am na ci buñ ci waajaloon indiwaale ko insha allahu taala, ñu ko jéem a ard rek gaara ko seen kanam bu soobee Yàlla, bu ci kiiwee rek insha allahu taala ñu jëm ci doyloo yooyu ba ëllëg beneen yoon insha allah. Damaa xawoon a touché, damaa xawoon a jàpp lool. Maqaala bu am solo la boo xam ne damaa xawoon a jàpp, nga xam ne dama ko seetlu ci jamono ji, gis naa ñu bëree bëri sax daanaka jàngkat yu bëri danañ ko kas ci suuf, waaye damaa xawoon a metti muy maanaam ñu bëree bëri léegi dañoo doyloo seen bopp, maanaam dañoo doyloo li fi maam yi bàyyi woon rek, waaye gëmuñ seen bopp gëm koo xam ne war nañoo mën a def dara li seen maam bàyyi woon ñu yokk ci, wala ñu sos dara, wala ñu def dara, waaye dañuy bàyyi noonu rek, nga xam ne loolu day wàññeeku rek waaye du gën a yokk. Loolu moo tax ba adduna bi daanaka lépp day dellu ginnaaw yu ci ëpp. Boo xoolee daanaka état yi mas taxaw ci àdduna, muy dawla abbasiya ak dawla bu mën di doon rek, boo xoolee li koy delloo ginnaaw, boo delloo ci asbaab yi awaamil yi, moom sabab raïs yi benn rek lay doon, mooy da cee am ñu ñëw seen ginnaaw ñoo xam ne li seen maam bàyyi woon jiwuñ ko yokk, ñoom dañoo dikk rek xaalis bi seen maam liggéey ñu jékku di ko dundee, di jox ñi jàng ay xasida seen kanam, di leen jox ñuy lekk rek ak bëgg ku leen tagg. Loolu moo tax ba dawla daanaka dawla yi amoon yow day dellu ginnaaw. Waaye boo dikkee yow gëm ne da ngaa war a liggéey, da ngaa war a avancer dawla bi, loolu boo dikkee kon dawla dana avancer. Loolu nag moo tax ñu bëree bëri jàngkat yu bëri bëri nga gis xam duñ bind, gis koo xam day jàng ba agsi ci maqaama fi ne yoon la woon mu bind téere carrément, gëm ne téere bi ak doonte li mooluñ ko sax, waaye mu ne téere bi maa ko bind. Kii jàng école war naa fexe ba am balaa ba am bac mu bindu téere wala ñaari téere jëm kaw. Ak koo mën di doon rek, foo mën di bokk, lépp looy nekk rek nga gëm ko, gëm ne lii da nga cee war a am na jaax. Loolu moo taxoon ñu bind thème bi, tuddee ko it ne xam nga dafa am ñoo xam ne boo jógee ngir am na jaax ci dara, ñoom dañ lay kii, dañ lay tiitloo, di lay wax yenn yi bul dem nangam, lii xam nga ne boo ko sooboo du am, yëpp dañ la koy wax. Léegi nag moo tax ma tànn titre bi ci alquran karim, tuddee ko bi suñu borom wax naan aqbil wala taxaf innaka minal aminin. Ma tuddee ko aqbil wala taxaf laa ko tuddee woon, dama ko onwaane noonu rek. Muy bismillahi rahmaani rahim. Maa day xaw guddi sax, waaye ñi jëm ca Wax la ci man rek bu soobee Yàlla di ci xajle. Mu ne inna dunya bi kulli ma fiha min anasira wa kainat xayya wa gayra xayya laysat illa ibaratan an adawatin saxaraha Allahu li waxidin min jinsiha wa huwa al insan alladi yatamayazu an jamii al maxluqaati bi ruqiyi tafkirihi wa nadji aaraihi wa tawaffuri maharatihi, kama yumkinuhu al ictimaadu ala aqlihi li taamiri al ardi allati awkalahu Allahu laha wastaxlafahu fiha. Wal aajizu al xaq huwa alladi yataxalla an adaai masuliyatihi fiha, yani fi l ard. Wa ma xalaqa Allahu shay'an abasa. Wa idan fa limaza la yastawi al insan wa gayruhu, insaanu wa gayruhu min al xayawanat? Wa limaza al aqlu idan wal a'daau kamila wal musaxarat lana min kulli al anwaa? Innama xuliqna aydan, innama xuliqna idan lin najaaxi wan najaax la lil jumudi wal jumud. Fal gaalibu min annaasi in lam yakun kulluhum la yactabiruna anfusahum qad uciddu li yunaffizu mahamman fi hadha al kawkab, bal li taqlidi wa tajdidi wa tajammud wal iktifaau faqat bima warrathahu wa xaddamahu lahum al ajdad min turaathin ilmi maali. Wa ma daama shaxsu yuciddu nafsahu ka waxidin min al abna falan yastatia an yuxallifa shay'an wala an yasira aban lil ajyal al qadima, walakin innama alayhi an yatanazala an xaqihi min al miras wa tarika wa yara nafsahu juz'an muhimman la yatajazzaw min ulaikum al ajdad allazina xadamu li watanihim wa ummatihim wal bashariyata jamaa. Wa maa kulli waxidin minna qudratun wa maharatun ma tazalu xatta al aana tanaalu fi damir wa mawahib fatira ala kulli minna an yasaa bi mil'i wus'ihi listiqaziha wa istinhaadiha wa tashghiliha. Fala makana li ahadin taxta samaai yaishu duna hadafin yuridu taxqiqahu fi laalam wa yuminu binnajaax wa yatafaa'alu daiman bi anna kulla shay'in sayakunu bi axsani xaali. Wa ala al-aks fa hunaka baadun yarawna albuxla li anfusihim wa yarawnahu lil axarin, fa huwa aslan la yuminu bin najaax wala bin naajaxin. Xam naa dañ ci jéem a jukki par ay pàcc rek, dem ba ci biir sax mi ñuy wax ne wallahu ya'lamu annahu law kaana lahu adna xaddin min an-nazari wa tabassur la alima anna najaxa imanun wa aqidatun wa qalbun wa thiqatun bin nafs wa laysa bi adadi al ashxaasi allazina yatlubunahu aw xajma alladi yanshudu. Fa kam shay'an kabir anjazahu shay'un shaxsun saghir bi quwwati thabatihi la bi thabati quwwatihi. Jox la masal ne la fa ayna anta min zalika arrajuli allazi nasha'a yatiman wa aasha waxidan fa qaama bi nafsihi li yugayyira diina abaihi wa ajdaadihi wa yubaddila aqaidahum sayyi'ata xasanatan fal aalamu xasanatan, yani fal aalamu islami al yawm yuqaddaru bi milyarin wa nisfin bashariya kaanu fi l amsi abadata awthan wa rijala shayatin wa saaru al aana aqwa nnaasi imanan wa ta'siran fi hadha al alam. Wa rubbama yatabaaru ila zihnika ayuha al axu al karim anna bi yadi alaafi min al bashariya tamma hadha al amr wa bi yadi suyufin kathiratin sallaqa, walakin bi yadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arrajul alwahid allazi bi thabatihi wa salabati aqidatihi qahara alfursa warrum wa gayyara umma alqura wa man hawlaha bal alaalama kullaha fima la yazidu an 23 aaman. Ne fa hal tazunnu anna almuslimina galabu fi yawmi Badr bi kasrati aladadi wal udad wal quwwa, am fataha alfatixuuna albilad bisilahin wa banadiq, am daxala Salahu Diin al Ayubi alquds biha, am Abdarrahman Addaxili al Andalusa bi malayini sawarixi wal adad? Kalla, ne ko kalla, wa innama bi qulubihim wa uqulihim wa aqaidihim althabita allati la yuzaxzihuha shay Wa kaanu laa yasadduhum an ahdafihim sad wala yamnauhum min alwusuli illa almawt. Falaaqilu naajix man yadacu nafsahu fi mabda'i imma fi lqasr wa imma fi lqabr, laa yatathabatu bi aqwali nnaas wa kalaamuhum bi aqwali nnaasi wa kalaamihim, bal laa yaudduhu. Fa muhimun an taarif an laysa aljamiu yuridu laka alxayr, faqad tara sadiqa yaqulu laka la tafal, faqad tara sadiqa yaqul. Fa muhimun an taarif an laysa aljamii yuridu laka alxayr, faqad tara sadiqa yaqulu lak la tafal, walakinni ana man aqulu laka ifal wala aqbil wala taxaf, xatta la tusbixa mimman yaqul ya laytani lam attaxiz fulanan xalila. I'lam anna hadihi alxayat aqidatun wa thabat, wala makana fiha lilmutaraddidi allazi yactabiru kalaam alaxarin. Waalam annahum yaquluuna laka fi baadi'i al amr la tafal anta muxfiqun la maxalata fashil, liannaka turidu ma axfaqa anhu, liannaka turidu ma axfaqa anhu man huwa aksaru quwwata wa aksaru jamaa. Wa iza kanat an-nihaya, wa iza kanat an-nihaya wa asabta ar-rami qaalu innaka wallahi likulli haza, wallahi ahlun likulli haza, wa ma kunta li tuxfiqa al amr li annaka ant. Wala ni'mal jawaabu jawaab allazina jawaabu allazina yaxtaqiruuna quwwatak wa yarawnaha sababa fashalik. Min al mumkin an yudraka bil xiila ma la yudraku bil quwwa. Fa hal kaana Cheikhul Xadim intasara ala al a'daai bi silaahin wa a'daad? Wa hal adraja ismahu fi qaa'imati rijaali ahli badri bi silaahin wa a'daad? Wa kayfa assasa wa hal assasa madinata Tuuba rawata dunya wa zinataha bi silaahin wa a'daad? Fa bimaza assasa tariqatahu almuridiya, hal bi a'daadin wa a'taad? Wa kayfa saara al aan akbara wa aqwa tariqatin fi al-aalam min jamiici turuqi wal mazahib wal firaq al islamiyya imaanan wa aqidatan wa thabatan wa i'tisaaman bil kitaabi wa sunna? Fa habka darsan bi alfi dars wa taxayyal kayfa istataa Cheikhul Xadim ay yaxruja bi nafsihi waxidan wa aada waxidan lam yusibhu makruh, wastataa an yuxaqiqa waxdahu ma ajaza anhu alaaful ajdaad fima la yazidu an 8 awaam wa shuhur. Fa hal lil kasali min baadi haza ixya? Wa uakkidu kasiran annahu rubama tuxzinuka tilka zurufi saaba allati qad tuaani minha fi lbidaaya, walakin kama yaquluun ashajaatu sabru saa, fa zalika zarfun yamurru maa mururi waqt, summa yaati alfaraj walbushra, wa saara allazi kaana yaqulu lak inni bari'un mink yaqulu laka al aan ba'da kulli ma marra bikuma min sijaalin wa nizaa inni ana axuuk fala tabtais bima kuntu amal. Wa fi ljumla fa inna kulla ma ad'uhu lak huwa an tanhada li tuxallida zikraka fi taarix bi taqabuli alfashal wa taalama anna alfashala awalu najaax, wala yastaxiqu alxayaat fi haza al ard illa allazi yuqbilu wala yaxaaf. Kon ñi foofu lañ ko kii woon rek du def ko ci tuddee ko aqbil wala taxaf. Mu nekk maqal boo xam ne wax dëgg Yàlla luñ message la boo xam ne dañ ko bëggoon a jàllale ci mboolem jàngkat yi ak mboolem képp koo xam ne day yëngu ci dara rek ak lu mu mën di doon, moo xam ne ngay liggéey nga gëm ne lii nga nekk ni ka ci gën a kaw war nga ko mën a jot, war nga koo jële fa mu nekk. Waaye daanaka ñu bëree bëri daanaka moom aljumur dañ dafa nekk ci ñoom, aljumur wa tajamur, nga xam ne moom gëmuñ dara, ñoom seen bopp rek fi ñu toll nii rek lañ gëm, moom gëmuñ alanta daal. Mu nekk message boo xam ne ñëpp war nañ ko mën a bàyyi xel daal.
Macha Allah, Serigne Moustapha, leeral am na solo lool te thème bi tey moom macha Allah am na solo lool. Te mi wax ni masalan li nga xamante ni dangaa ñëw fekk ko fi, gis ni say maam ñoom ñoo ko taxawal, dégg liggéey ko mu agsi foofu ba foo gestu ci ëddina tey gis ñu koy tudd, bul ñëw rek di exploiter loolu mel ne comme si que yow dañ ko fi defaloon, yow dañ ko fi defaloon, loolu dëgg la, waaye fexeel ba yow tamit boo fi jógee nga mën fee bàyyi loo xamante ni Sa ginnaaw day am ñu koy jariñoo comme ni ko say maam bàyyee yow nga mën cee jariñoo. Dégg ba tey mu leeral lu am solo mooy annabi wa sabatu aqidatihi, dégg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak pas-pas bi nga xamante ni moom la yoroon, nim ci waye da dëgëroon ci lool ba tax adduna bépp li muy réeree jamono ji mën nañ ni diine islam mën nañ ni moom moo fi gën a noté. Waaw, dégg daanaka boo xoolee 7 milliards yi nga xam ñu ñoo composé adduna bi, daanaka 2 milliards yi mën nañ ni ay jullit lañ. Boo xoolee yeneen milliards yi nag, yeneen 5 milliards yi des, daanaka ay ñii day nekk ay yahud, ñii nekk ay masihiyun, yi nekk yeneen ak yeneen. Kon li nga xamante ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pas-pas bu dëgër bi mu amoon moom moo ko indi fii nii. Dégg am na yeneen borom xam-xam yoo xamante nii sax ay philosophe yuy wax ni yonente bi lii wane nii maanaam li muy woote dëgg la, maanaam bu woon a dëgg du sax du ñëw ba agsi fii mu agsi nii. Dégg ba nit ñi di jaral leen, maanaam yonente bi jaral leen lu ne. Dégg loolu am na phénomène bu ci xewoon ci jamono ji. Ba tey wax na lu am solo, maanaam nit ki mën ngaa taxqiq li nga bëgg ci yow kase, yow kase, te doo sukkandiku ci keneen. Dégg loolu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax nañu ko, dégg wala def na ko ñu gis. Dégg ba mu fiy génn moom kase, moom moo génnoon ñëwaat moom kase, dara jotu ko. Dégg te ñam noon xeexal ba muy dem yóbbaalewul ngàndaay, yorul ay fital, yorul ay mbolde, yorul ay maqdum. Moom ba mu demee loxoy nen la demee, ànd ak alxuraan ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñëwaat àndaat ak ñooñu gañe ab geram ak te amul kenn koo xamante ni jàppee na ko ci. Kon loolu lu am solo la nekk woon ci biir thème bi nga xamante ni sim bi moom la doon tere tey, nekk thème bu am solo, war a jàll fépp nag ci ñëpp rek, ñëpp war koo gëstu, xam li nga xam moom la ciy wax te fas yéene koo jëfe incha allahu taala. Léegi laaj bi nga xam moom moo ci tege wala tomb bi nga xam moo ci tege mooy ndax yaa ngi faral di yëngu ci wàllu liir, di liir, maanaam di liir ay téere incha allahu taala, waaw.
Waaw, jërëjëf si ñam sax ci laaj bu am solo boobu. Bu dee liir nag it comme niñ ko waxee woon ci mbind rek, noonu la dis ko waxawaatee ci liir bi. Ndax mbind mi ñu wax naan boo jàngi tuuti téere mën ngaa kii, daanaka mbind moomu liir rek moo la ko mën a may. Daanaka liir li ngay jàng fi ne maam li ci gën a soxlal mooy nga dégg ko ak noo koy xamee ak ba doo ko fàtte. Waaye fi ne liir boo koy def dafa bëri yoo xam ne nekkul ci téere yi ñu jàng nii, daanaka ci yeneen téere lay nekk. Téere boo mën a liir it baax na, comme ni nga xamee ne it dëgg Yàlla noonu lañ ko baaxoo ba njëkkee ci daara ji ñu ngi doon jàngi téere, waaye yenn saa yi daan nañ fexe bi fa ay téere daa yenn saa yi ñu jënd ko, yenn saa yi ñu àbb ko kenn, suñ gisee kenn di ci jéem a liirantu. Bokk na ci nga xam ne moo gën a siiw ci liir téere yu ma am yu am solo nag, xam naa du nekk dama ko amul ci téere nii, waaye dama ko liir PDF rek. Waaye am na bu ma ci mas a liir bu tudd maalam jox, téere bi daa xaw a gudd, maalam jox biir nii bii abi anil xayaat, téere bi noonu la ko tuddee. Waaye kii ko tari mooy Noam Chomsky la tudd, yaakaar naa, xam yaakaar naa tubaab lañ ko traduire yaakaar naa. Waaye téere bi téere bu am solo solo la, téere bu neex la boo xam ne da lay jàngal ci wàllum sa àdduna, noo war a gëmee sa bopp ak noo war a fexe ba réussir. Loo gëm rek gëm ne war nga ca mën a nekk, comme thème bi ñu doon wax sànq yi, ak lépp loo xam ne ci wàllum dund la rek ak noo xam ne war nga gëmee sa bopp ba avancé la ba fi nga nekk nga mën leen a jëriñ. Téere boobu ci loolu lay wax. Am na téere bu ñu jëlaat yi tudd annabi sallallahu alayhi wa sallam du asira annabawiya sallallahu alayhi wa sallam durusun wa ibar. Kooku it téere bi wàllum siir lay jàngal. Dëgg la li ci am ne li ci nekk nekk na ci téere yi, waaye ni mu ko defee téere dañu ko defee noonu. Moom li muy def mooy day def diggante mooy yonent sallam ay jaar-jaaram, mu jokke ci ab benn partie nii diggante bu gàtt boo waxee loo ba noppi daa ci génn ay durus wa ibar, daan ne lii nuñ ci mën a jàngee. Wax ci yu bëree bëri ci yoo xam daan ne loolu bu ñu ko waa jamono jii nii jéem yonent sallam jamono jii nii bu ñu xooleen ci yonent sallam ci lim def fii nii daanañ avancé. Nga xam ne moom daal durus wa ibar lay jukkee ci asir an-nabawiyya, xam bokkut ak ne ko yenn téere yi defee noonu. Mu nekk benn système bu jàngale boo xam ne système bu am solo la, mën xay diraasi bu baax a baax la. Am na yu ñu daal di tudd ma xool nushira wa iza suhufu nushira, nga xam am na ci Alxuraan sax. Téere bu am solo la. Gis dama ko gis ci dama ko téléchargé ci téléphone, waaye téere boo xam ne téere bu am solo la, ndax moom day jël ay thème di ci bind, jékki-jékki rek bindu thème wax la ci, jëlaat bind ab thème bind wax la ci. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko liir moom, te téere bi yomb na, jëfewut baa di yomb la, yomb yomb sax.
Ane boo ko liiree moom wax dëgg Yàlla da nga maam sa saxaafa dana ko yokk yi, dana yokk bu baax. Ak téere bi nga xam ne xam nañ ko fii, tuddee ko al Majmuu'atu Suxra, xam ne Majmuu'atu Kubra amoon na, Si Abdoulaye moo ko defoon, am ñu borom xam-xam yu jóg defaraat ko, tuddee ko Majmuu'atu Suxra, daa koy defaraat bu mu gën a kii, nga xam ne waxi sëñ bi moo ci nekk, sëñ bi dénkaan yi mu daan dénkaane ak tomb yi mu daan tomb moo ci nekk. Téere bu am am solo, téere boobu it moom daanaka sëñ bi jamono ji ci xew yëpp waxoon na ko, waaye xam naa lu baax moom daanaka suñu borom bu ko bëgg leen daanaka maam da ko dul siiwal. Te téere boobu téere mu am solo boo xam maam ñëpp war nañ ko liir, ndax daanaka li am jamono jeeg lépp li mu bëgg ci murid yëpp wax na ko. Xam naa nag lu baax moom ni ma ko waxee rek, suñu borom bu ko bëggee daanaka da koy nëbb ba ñi nga xam ne ñoo bëgg lu baax rek ñoo cee kii. Kon ñi ngi koy labiré ñëpp rek ñi jéem a liir, ku ci mën a am rek nga liir ko, kooku mën a wax dëgg Yàlla laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha.
Macha Allah, Serigne Moustapha, leeral yi am na solo lool, téere yi am solo muy al Majmuu'atu Suxra, téere la bu am solo macha Allah. Laaj mi nga xam moom mooy tege wala ponk wala point bi nga xam mooy tege mooy lu aju ci wàllum ash-shi'r, maanaam way ak alkitaaba des nañoo wuute, dégg nga, ci wàllum ashakl wala ak ci wàllum almadmun. Léegi bu ko defee ci wàllum way, incha allahu taala dañu ciy ñëwal leeral ñu ba xam yaa ngi yëngu ci wàllum way ak kañ nga ci tàmbalee yëngu, début ba ni mu meloon ak naka la mujjee mel. Ba tey incha allah nga jaaral noonu, bu fekkee am na xasida arabiya muxtafasa indak nga da koy ilqaawaale bu soobee Yàlla incha allah ñu mën a bala ñoo dafa mel ne temps bi dañoo xaw a xoj, kon incha allah laaj bi mi ngi ko xawee kii rek bu soobee Yàlla xaw koo boole, moom mooy xaw a gën ci ñun bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf si am sax ci laaj bu am solo boobu. Fekkee mbirum way moom, comme ni ñu ko xamee, adab moom ñaare ko seq, mooy bind ak way. Kon képp koo xam adab da laa ñor, rawat na arabisant yi, xam ne arab adab bi moom lu leen ñor la moom, boo yëngoo ci way yu ci ëpp, boo yëngu ci bind yu ci ëpp da nga yëngu ci way. Kon way yenn saa yi daan nañ ci jéem a kii rek, daan nañ jéem a def tuuti rek, waaye dafa xaw a jafe nag moom, dafa xaw a métti ci ñun daanaka. Bu dee ci ñun xam day xaw a jafe, da ngay sonn, da ngay way bay ba sonn, waaye benn du mën a dem, day xaw a dëgër bopp. Kon yenn saa yi daan nañ ci jéem a kii rek, dikkee ci daara yi wax dëgg Yàlla fekk fi ñoo xam ne ay waykat lañ, ñi daan jàppale ba ñi ñu daan jàppale bu baax a baax ci wolof bi, ci mel ne Cheikh Abdou Ndiaye moom daan nañu wayal way ma njëkk way sama yaay moom baax ramal yaakaar naa maanaam ba wax mu dem laa la koy waxee. Baxar boobu daanaka moom daan nañu jàppale benn bis ñetti bayit ñu way ko ci, kontaan nañu ci loolu sax. Ak Abdul Baqi Boussa Boucha tamit daan nañu jàppale lu bëri bëri, ak Fadal Ahmad Hassan daan nañu jàppale lu bëri bëri. Kon way lu ñu mas a neex la, waaye nag xam naa dafa xaw a jafe ci ñun, waaye lu ñu mas a neex la loo xam ne ñor nañu lool, te it lu ñu neex lool, ndax lu am tëggin dafa neex, lu am way dafa neex lool, dafa bokkut ak wesar. Kon ngir bañ a yàggal rek dañuy fexe indi benn xasida rek boo xam ne mooy jëmmal tasxiis ne lii daan nañ ko def incha allah taala. Ñu benn indi comme indi benn xasida wala arabiya lay doon, ndax dañuy jéem a njëkk arab bi rek. Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi nag Sëriñ Tuubaa laaj doon way, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ñu ko doon tagg di ko ci bàkk di ko ñaan ak ndimbal. Tàmbale woon ko ne ko aarun alayka wa ayul aari ya qalami inshaadu shi'rin li gayril mufradil alami man rushduhu baana man anwaaruhu sataat xatta adaat dawaajil layli wa zulami man axraja annaasa min zullin min dullin wa min fitanin wa min ibadati gayrillahi min sanami wulidta ya Bamba nuuran ashta manhala aw liyaidil arshi baxral ilmi wal xikami qad fuqta martabatan al awliyaa maan abdan xadiman li xayril urbi wal ajami lawlaaka kunna abidal garbi wuduhum lawla wujuduka kunna luqmatan nahimi ma kaanat al ardu yawman ma li tu'dimakum fa anta qutbul wara wal gawsu linnasami fadayta nafsaka kay nabqa ala ragadin wa innaha shimatun min a'zami shiyami qad ghibta anna walam tarji' thamaniyatan illa ghanimta lana ma taaba inda fami ya da salatayni ya man hubbuhu ni'amun ya ba'itha ad-dini wal akhlaqi wal qiyami rawaytana wartawayna fiika tarwiyatan wa inna hubbaka duna shawqi lil wadami anta al-ghiyathu allazi lawla ighasatuhu la zallati suudu ta'amal biidi fil wadami.
Sayyarta ad'afa man fil aalamiina ma'an fa baata qawman jaliyan aaliyal himami. Milxu taami wa maa'ul ayshi baxru hudan anta allazi qad aada diina lil qimami. Lawla al imaamu imaamu rusli ajmaihim la kunta sayyidana bal sayyidal umami. Inna nuhibbuka ya man xubbuhu asalun wa bughduhu hadarun yufdi ila nadami. Wa lahfa nafsi ila luqyaaka fi ajali xatta uzila kabirati kaza lamami. Anta alkarimu allazi dawman uxaddimuhu fi saj'i wannasri walmizani wannuzumi. Limla wa anta allazi adraktu minka sanan kama tabarra'a qalbi minka bisaqami. Huna wushaatun huna qawmun yunahidukum hunaka mulhidatun wal kullu kal adami. Kama jazaaka tuuba allazi ma misluha abadan amnan wa ilman wa ahbaran zawi xikami. Jazaaka rabbuka qawman lan yaraw abadan walam yaraw gayra an tarda walaw bi dami. Qawman fadawka bi arwaxin wa afidatin walaw gazawta bihim xasman sayanhazimi. Allahu qaddamakum wa ruuxu yansurukum wa fiika yazdahirul mahmudu fil umami. Anta allazi futixat lahu xazainu man lahu lxazainu duna annaasi kullihim. Alhamdulillahi lamma fiika as'adana wa fiika basharana bilfawzi walgunumi. Bushra lana ahla tuuba ahla man rakaat lahu alxalaiqu tusnihi wa taxtarimi. Alayhi ridwanu rabbin jaadali karaman wa qad hadaani liman yashfi bihi gumami. Salla wa sallama ma daama alxadimu dami wa ruuxa jismi wa asdaali wa ayna ami ala hadiyatihi lil xalqi xaaliquna bil ali wa sahbi ulil azmi wal xikami. Muhammadin xayri xalqillahi sayidina maxduumi ahmadina fil azmi wa zil azmi wal himami. Kon xasida gi foofu la yemoon, ñu defan ko di ko ci bàkk sëñ bi nga xam ne lépp moo ñu ko defal. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ku weddi rek ak ko maanaam ku dëkk Sénégal, waxuma la mbindee fi, waaye ku dëkk Sénégal dafa da cee rawati ñëpp la, waaye ku dëkk Sénégal da cee rawati. Maanaam képp koo xam ne jugoo sant ko rek da nga amul ngor, dëgg Yàlla da nga amul ngor, ndax lim la defal gis nga ko, ah nga nëbb, nga bëgg koo nëbbu see bët moom. Kon kooku lañ doon jéem a bàkkale, ci jéem a def tuuti rek dañ ci man.
Macha Allah, xasida gi leer na lool. Doñ tagg ki nga xam moom moo jar a tagg, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Leeral ci xasida ay tomb yu am solo sax, lu ci mel ne dëppoog la waykat bi la wax naan: man axraja annaasa min kaydi man ataw bi shataim fa zaaka xaadimu taaha wa sayyidul xawmi xaadim, sayyidul xawmi xaadimukum. Loolu ab xadisa boo xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo ko wax. Kon dafa mel ne mbokk yi, wasal naa ila nihayatil mataf, dañuy bàyyi Sëriñ Moussa rek, bu ko defee mu daal di tàggoo, ñu mën a def noonu ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf si ñaam sax. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin mi nga xam ne moo ñu may ak tal akuk man akuk wér ba ñu mën a jooxe li nga xam ne moo newoon suñu kaw bañ ci ni mu waree. Liñ ci man sax la ñuy wax, liñ ci man li ci liñ li la ci war moom jafe na, waaye liñ ci man da lañ ciy jëm a def, lañ ci doon jéem a def. Kon di sant Yàlla bu baax te di leen ndokkeel bu baax, di leen sant bu baax a baax yéen it ci jàppandal gi ngeen ci def ak ndimbal gi ngeen ci def it ak tànn gi ngeen ci tànn, loolu lépp rek ñu ngi sant bu baax a baax. Sant suñu borom, sant gi moom xam naa du yàgg. Di dénk ñëpp it comme ni ñu ko waxee, ni ñu ko baaxoo dénkaane, dénk yëpp leen rek la ñuy dénkaane, mooy li ñu doon wax ci thème bi, mu nekk lu ñu ñoro ñor ñor, muy gëm sa bopp ci kiy jàng. Nga jàng ngir Yàlla ba noppi, ginnaaw ba nga jàng ngir Yàlla ba noppi moo ci jiitu. Ñu bari bari jàngutuñ ngir Yàlla. Jàng ngir Yàlla ba nga ko defee ba noppi ngir dégg sa diine nangam lépp, ba boo paree nga jéem a fexe li nga jàng nii nga génnewaat ci dara bàyyil ko say doom ci kanam, ndax buñ dikkee am fu ñu jàppandiku. Waaye doom jox bu dikkee gisul fu mu jàppandiku, waaye bu dikkee rek dégg nañu ne baayam daan na def nangam, moom du mën a toog, foog mu def dara. Bu ñu ko sa bàyyi def lii, moom dana dikk jëm ci yokk dara lu mu gàtt gàtt. Kon ni nga xamee ne ku sa maam bàyyi sa kër nga am sa xaalis, boo dikkee da nga koy jéem a defaraat na mu gën a baaxee. Nañ fexe ba maam yi dañ fa bàyyi woon ci mbirum xam-xam ñu jéem di ko yokk fi mu toll. Téere sëñ bi njël ko di ko sara, di ko leeral, di ci génne balaaxa yi ci nekk ak lépp ñu koy def, liggéeyal sëñ bi ci loolu ak lépp lu ci aju. Alxuraan karim des na liggéey fii lépp lépp am liggéey, liggéey moom bëri na moom, def liggéey moom dëgg Yàlla kooku bëgg da nga ko am moom. Waaye nag nit ki moom aljumura tajamu daanaka moo yàqal ñu bëri bëri bëri, ak seytaane di tayyaloo naan bul def nangam bul def, waaye képp ku jóg rek suñu moom na la jàppale insha Allah taala. Kon ñëpp jéem a kii rek tey Fonk lii rek, bind di jéem a jàng ngir Yàlla, incha Allahu taala. Loolu bu ñu ko defee moom, suñu Borom danañu jàppale te dañu may ndimbalam.
Ok, macha Allah, Serigne Moustapha, leeral yi am na solo lool te it yaakaar naa ni buñ ko jëfee, incha Allah dinañ ci am li nga xam moom lañ doon séntu. Kon mbokk yi, maa amali liqaa bikum mujaddadan fi safahatina attaliya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.